Asalaamaaleykum yéen suñu ay internet bu seen site internet radiotalibé.com wala ba tey seen chaîne YouTube Talibé TV, ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen ziaraat bu baax a baax, am mbégte lool nag jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci seen émission Ëttu Xam-Xam. Ëttu Xam-Xam nag, ku ko dégg war ngaa xam ne daal lépp loo xamante ne rek dafay jëriñ nit ñi lañ fas yéene waxtaanee, lépp ci xam-xam. Ñu daal di fi dalal nag ki nga xamante ne moom mooy Serigne Babacar Dramé. Serigne Babacar Dramé nag, ñu ngi ko xamee rek ci Ouest Foire. Yaakaar naa sax moom dina gën a joxe adresse bi, ñu gën koo xam bu baax a baax. Waaye laata ñoo dugg ci biir waxtaan bi rek, dama koy bàyyi ginnaaw ba ma ko nuyoo ba pare. Serigne Babacar, ma bàyyi la nga nuyoo ak internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah wa kafa wa salaamu ala ibadi alladina safa. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmati shaykhi ahdari lana bi hadha al mahdari wal ta'tifi bi nasratin tati lana bi zafari. Mbokki jullit yi, xarit yi, soppe yi, ñi ñuy topp ci suñu site radiotalibé.com, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaan ci ñëpp. Di la gërëm yow soxna Fatima, yow tamit ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel bu baax, macha Allah.
Waaw Serigne Babacar, ni nga ko waxee sànq rek, macha Allah, comme émission bi Ëttu Xam-Xam lañ ko wax, yaakaar naa ni lépp luñ fi waxtaanee rek day doon loo xamante ne dafay jëriñ askan bi. Ba tax na tey ci li ñu war a njëkk a waxtaan di li nga xamante ne rek moom moo jëm ci wàllu ñaan. Gis nañu jamono bi fi mu toll, macha Allah, doy waar, ñu bëri daal di daw dugg a génn fu nekk, te lu ñuy bëgg daal du ñu ko am. Loolu nag mu mel ni li leen koy tere dafay mel ni sàkku ñaan daal, parce que am ñoo xam ne farataaluñ ko. Ma bëggoon nga wax ñu rek ñaan daal farata gi lan la?
Waaw, gannaaw buñ la nuyoo waatee beneen yoon, ñaan nekkul lu dul rek jaamu Yàlla, ndax ñaan Yàlla moo ñu ko wax, mu wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ci Alquran, mu ne: wa ida saalaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daai ida daani. Waaw, sama jaam bi bu ma ñaanee ak lu mu mënta ñaan dinaa ko ko nangul, benn mu yéex wala mu gaaw. Waaw, ñaan nag moom damay wax ne toujours rek dafay mel ni jiw boo xam ne danga koy ji ci suuf, bu tawee di nga nekk di toppatoo, dégg nga, di def nànk muy màgg, ngay arrosé muy màgg par nànk ba nekk mag, nga jëmbat ko ba màgg, léegi nga am ci li nga bëggoon. Waaw, ñaan nag moom nekk na loo xamante ni dafa am ñoo xam ne sax ci ñaan pour ñu patienter dañuy ñëw rek ñu ñëwee ci ba ñii ci Babacar wala ci ñeneen ak ñeneen, te am ñoo xam ne dañuy ñëw rek bëgg seen mbir léegi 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 rek sotti, te demeewul noonu. Ñaan day dimbale doomu aadama bi.
Kon dafa mel ni ñaan dafay jël temps, day
Waaw, non, am na yoo xamante ni mën na jël temps, am na yoo xam ne mënta jarul muy jël temps. Waaw, loolu yëpp ci yoon la rek, ci kaw boo ko xamee. Waaw.
Dëgg la. Léegi sëñ Babacar, léegi est-ce que mën nga ñu wax rek comme nit ki fan la war a toll ba tax mu soxla li nga xamante ne moom mooy ñaan, di dem di ko sàkku ji, wala fu mu toll rek dafa war a ñaan ñaanlu?
Waaw, fi lañ ko fekk. Am na ñoo xam ne soxla sans départ ci soxla bi rek. Waaw, foo mënta toll, bu fekkee ne soxla bi nu mu toll, benn soxla bi, am na ñoo xamante balaa ñuy ñaanlu rek, maanaam feebar wala ñu nekk ci ay jafe-jafe yu bare bare, doog a ñëw nag di ñaan, te fekk demeewul doon. Par rapport ak làkkat yi, làkkat moom, ngeen baal ma, ñoom lépp loo xamante ni ñu ngi ci rek, ñoom duñ xaar ba mu garaaw, ba mu garaaw. Su ko defee bu ñu sentir dara rek dañuy dem fexe nuñ ko kiiwee ba mu arrêté. Waaye olof nag moom balaa muy ñëw di faju si rek fekk dee na.
Loolu mooy li ñuy wax fagaru moo gën faju.
Waaw, fagaru moo gën faju.
Kon daal waroo xaar ba dara dal la, da nga war di sàkku ñaan.
De da nga war a sàkku ñaan, ndax am na ñoo xamante ni day dem ba bari seen yaram bi, bari boobu muy bari nag, su ko defee day dem ba gàllankoor leen ci seeni mbir lu bare bari bari bari. Léegi nag loolu la ñuy wax ne balaa mu lay arrivé bay tollu foofu ci yow, war nga ci jël def solution.
Te dafa mel ni dañu wax ni tamit Serigne Babacar moom, macha Allah, ci wàllu ñaan moom tabaar fakàlla, ku doxantu ba ñëw seet si la daal, li mu bëgg daal da koy am. Yow mel na ni ñaan moom, macha Allah.
Waaye ñu ngi ciy sant Yàlla, ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax boo xoolee daanaka li mbër yi di wax ci xaalisu làmb ci lañ ma ngénte yu mel noonu.
Man bu ma ko ñemewoon mën naa wax ne xaalisu ñaan ci lañ ma ngént, ndax dañ ko doon, dañoo ñëw fekk suñ bàyyi nekk ci, nekkoon ku ñëpp ràññee woon ci ñaan.
Ok. D'accord.
Dégg nga, mën nañu wax ne Dakar fii commerçant yu bari daan nañ jëflante ak moom, ñu bari samp na leen, ñu bari taal na leen. Waaye nag dafa nekkoon ko xam ne maanaam mëneewul yenn yi toog di wax.
Ok.
Waaw, moom noonu la woon. Ko defee mën nañu wax depuis 2004 ba léegi ñu ngi ciy gëstu ci ñaan. Xam nga kooku bu dee basmala sax war na ko ci mën a xam.
Dëgg la, parce que maa ko doon bëgg a laaj sax léegi nga junj ko ni da ngeen ko doon. Kon sëñ Babacar jàng ko, da ko doon rek wala ba tey jàng na ko tam?
Waaw, ñaar yëpp la, jàng nañ ko, doon nañ ko. Waaw, ndax nit ki li olof di wax ne mënoo nàmp loo mënoo gàllu loo nàmpul. Waaw, su ko defee léegi mbir mi nekk na loo xam ne ndonn la, waaye en même temps tamit ci gëstu la. Waaw, Yàlla def na gëstu nañ ko ba am lu ñu ci Yàlla may, doonte nag Yàlla du maye lépp, waaye lu baree bari fi mu toll nii am na luñ ci xam, Yàlla xamal nañu ko ci.
Dëgg la. Sëñ Babacar tamit, est-ce que mën nañu wax ñiy dox di ñëw ba ci moom ci wàllu ban wàll la mënee daal ci ñaan, lan ak lan la wax la mën a wax ni bu ma ko defalee nit dina ci gis résultat, wala lépp rek lu waaye am soxla bu ñëwee di nga ko saafara ci kàttanu Yàlla?
Waaw, lu nekk rek daa am taxis lu la Yàlla jegleel, ndax comme yow mii ci journaliste nga, te am na loo xamante ni ci domaine journaliste lu la ci waay wax wala mu def loola ko ci, danga koy xam automatiquement. Mais bu fekkee ne ci yeneen domaine la tamit pour nga xam ko day jafe. Su ko defee ñun ñaar liñ ci gën a gëstu te gën ci ay bokk na ci jigéen bu taxaw, jigéen boo xamante ni léegi da nga dem doon sëy am doom, nga dem ba ci kanam nga taxaw mënatoo am doom, wala soit ngay sëy nekk ci biir sëy bi mënoo am doom. Kooku Yàlla am na lu ñu ci defal taxis, am na lu ñu ci may. Bu fekkee ne même góor gi tamit, góor gi nga xamante ni mu ngi sëy, yor ay soxna, day dem ba ci kanam yenn saay day tële kàttan, du am kàttan, loolu tamit am na lu ñuy ci Yàlla defal taxis. Waaw, kooku bu ñëwee ci kàttan Yàlla mën nañ ci dimbalante ak moom.
Dëgg la, waaye mu mel ni yemul foofu rek, parce que nee nañu yow dégg naa sax ñu ne comme jamono ji li lëmbee dëkk bi muy rek jigéen ñi nga xamante ne daal borom kër da leen sonal lool, ñii di wax ne ay faru rab la ñu am, ñii di wax ne ay bëri na daal lu ñuy wax, waaye mel na ni ko doxantu ba ñëw ci sëñ Babacar daal mel na ni yow dégg naa da ngay maye sax nag borom kër.
Waaw, man damay maye, yow boo bëggee sax mën nga ñëw ma may la. Waaw, bari na. Waaye daal lu ci mënta xew ci yooyu nga laaj, koo xamante ni soxla na loolu daal, li fi mënta xew rek bu ñëwee dinañ ci dimbalante ak moom.
Waaw, dafa mel ni jigéen bu ñëw fii daal te fekk amul borom kër, bu doxee du yàgg dara mu mel ni dina dégg ay xarit ay xarit, loolu la ñuy wax.
Waaw, am na lu ñuy bind ci Fatiha. Man lépp lu may liggéey ci alxuraan laa koy liggéey, ndax liñ fi toog ci émission bi di ci wax ay alxuraan laa la andil, andeeguma sax xadis, donte nag am na yuñ mokkal andeeguñ ko, waaye ñun ci alxuraan la ñuy yëngu. Am na lu ñuy liggéey boole ko ak waasintóor yi jën ci Fatiha la, nga sangoo ko lundi nga koy sangoo ak alxamis. Boo ko sangoo lu tolloo 40 jours, balaa 40 jours wala 41 jours, góor dina ñëw ne la dama laa bëgg automatiquement.
Kon ñoo ko dama laa bëgg bokk la taq bi.
Waaw, non, day ñëw takk. Waaw.
Kon ñoo ko déggandoo. Kon ba tey Sëriñ Babacar, waaye mu mel ni laata ñaan bi am na lu jiitu, muy dañuy faral di wax ne souvent comme docteur bu lay faj tam day gëstu saytu ban feebar moo la dal. Donc avant ñaan bi sëñ Babacar day consulter wala naka lay demee, day seet wala?
Waaw, seet moom mooy kaay fenal ma, seet mooy kaay fenal ma. Waaw, mais listixaar dañ koy def. Consultation bi mooy listixaar rek. Nit ki andi nga sa jàngoro bu mënta doon, yow ñëw na ne la dama bëgg nga ñaanal ma ma am place, bu tëb rek bindal ko loo xamante ni bu demee jëfandikoo ko am place. Consulter ko, xool ko lan moo nekk ci yaramam ba pare, ndax def-def mën na nekk ci yaramam. Boo bindee dara jox ko mu dem jëfandikoo ko du gis dara, ne sëriñ boobu ayut. Kon balaa ngay ñëw, boo ñëwee kon dañ lay consulter, xool la li nekk ci yow ba pare, la mu laaj ñu doog di ko def.
Kon même ku ñëw ne la sax soxla bi la am, il faut nga seet ba pare.
Il faut ma xool ko, man du ma tëb rek dugg ci li nga bëgg noonu.
Ok.
Waaw, comme lu mel ni bëgg nga dara nii rek ubbeeku yu mel noonu, nga yow ne naa la bindal pour nga ubbeeku, dama lay xool ba pare. Bu ma Listixaar la ba xam lan moo nekk ci yow ba noppi doog di bind dara di la jox nga jëfandikoo. Ndax listixaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal. Abdullah ibn Mas'ud daan na wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañu jàngal listixaar comme ni aaya alquran di wàccee wala saaru alquran di wàccee mu ñu koy jàngal, noonu la ñuy jàngalee listixaar, dégg nga. Waaye seet nag bu fekkee ne seet ngay def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko, rawatina petaaw. Am na ñu wax ne nag li feeñal yonent bi moo tax mu xaraam, waaye li si mënta xew moom petaaw moom daganul. Am na yeneen i seet yoo xam ne ci kaas la, ay salaali Muhammad wa ali Muhammad cagato xurje xoonu xurje gisum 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 naa gisum sàmm yow gisum may mën a joore ci gis. Loolu am na loo xam ne boo ko jàngee def ko ci kaasu ataaya, jàng loolu ñetti yoon ci xale boo xam ne xale bi xamagul jigéen, ci xale boobu nga koy jàng ci boppam, mu xool ci suufu kaas bi, rawaan bi dina yegsi. Rawaan boobu bu yegsee, yow mi ko jàng nekk doo ci dara. Xale bi mooy wax ndaw si wala ki ñëw pour nga seetal ko, mooy wax li nekk ci moom.
Kon loolu dagan na, dañ koy def.
Non, boobu daganu, boobu laa lay wax ne listixaar moo dagan, mais yeneen i seet yi, seet dafa am ay façon. Am na seetu kaas mooy bi ma la wax salaali Muhammad boobu moom ngay def. Am na ci boo xamante ni, am na ci yoo xamante ni ramal la, mooy ñi tomb. Am na ci yeneen i seet yoo xam ne ci téere yi la, waaye li ci mënta xew daal bi nga xam ne moom dagal na moom mooy listixaar, waaw.
D'accord, kon daal balaa ngay defal kenn dara danga koy seetal ba pare gën a wóor.
Da nga koy seet.
Waaye mu mel ni tam ñàkk place boobu nga junj léegi, mel na ni Serigne Babacar tamit moom da ciy def lu yéeme. Parce que jamono ji ñuy dox te di wax loolu dafa bëri ah moom liggéey te bëri na fu ñuy dugg tamit daal duñ ci gis résultat.
Waa ña waaw, bari na ñuy ñëw ci yow ne la duñ ci gis benn résultat. Bari na kuy dox ñëw ba ci yow ne la damaa dox ba sonn, day ànd ak sol yére yoo xam ne yére yu poussière lay doon ak dàll yu kii, ñëw ne la fu nekk dem naa fa. Xam nga kooku découragé, mais da nga koy jël nga wax ak moom, wax ak moom, bu laajee nga indil ko ay alxuraan, dalal xelam lépp ba mu dal, nga doog a xool ay mbiram nag loo ciy def nga doog di ko ci def. Waaw, man samay mbir boo ñëwee rek dama lay consulter xool la, dafa mel ni médecin bi nga fekk ci hôpital, boo ñëwee rek mu bindal la ordonnance ne la demal ci pharmacie bi nga dem jënd ko. Da ngay ñëw mu consulter la, xam li nekk ci yow, bu ko xamee ba pare doog a jënd, doog a lay bindal ordonnance bi ne la demal ci kii bi pharmacie bi nga jënd ko. Kon ñun suñu garab tamit noonu la, duñ tëb rek jox la ko, balaa ñu lay jox dara daal fekk na xool nañ li nekk ci yow ba noppi, léegi doog di la doog.
Dëgg la. Kon daal dafa mel ni wàllu ñàkkum xëy moomu daal ku mu ci dal rek bu ñëwee doxantu ba ci yow moom bëri nga ci daal résultat yoo ciy def.
Waaw, sikk amuñ ci ala kulli xaal. Moom na fexe xam adresse bi rek, xam fi ñu dëkk. Moom bu ñëwee buñ ci defee jéego rek Yàlla mën na ko sotti, ndax kaa yu dul jeex am nañ ko ci. Am na suma waay ju dëkkoon nekkoon Haïti, xëy na bu ko seetaanee dina ci xam lu bari. Soxnaam nekk na foofu am diplôme, li nit ñi di jàng lépp jàng na ko wala lu ci bari. Fi mu déposé rek gars yi dañu récité ay kiiwam, ay kayitam. Mais bi mu xamee sama adresse ba jël sama numéro ñu waxtaan, ma wax ko la ma koy, mu génnee sarax yi, ma jàppal ko kurus, bind la may bind yónnee ko ko, ñu jëfandikoo ko, ñu jël ko ba jëm Yàlla ji mu ngi liggéey.
Waaw, kon macha allah, xam naa adresse bi moom laataa ñuy tàggatoo sax dinañu ci ñëw pour gars yi daal mën a xam fan la ñuy fekki sëñ Babacar. Waaye ba tey comme wàllu ñàkk place boobu buñ fa jógee, am na ñoo xamante ne moom tukki moo leen sonal. Donc wër nañ fu nekk tamit, dugg fu nekk, ñaanlu naa, def naa lii, déposé naa visa, amuñu si daal lu leen gënal, mais dafa mel ni ku ñëw ba ci sëñ Babacar moom.
Waaw, xam nga ci ginnaaw maa ngi lay wax ne am na yoo xamante ne taxis lañ ma ci, mais tukki tamit Yàlla am na lu ma ci defal taxis jagleel am ay may.
Waaw.
Moom bu fekkee da nga bëgg a tukki, bu fexeel am suufu réew ma nga bëgg a dem, soit suufu aéroport bi nga xamante ni foofu nga war a jëlee avion pour dem.
Suufu réew ma nga bëgg a dem moom dina jafe de.
Waaw, bu fekkee am nga ku fa nekk, mën na la ko envoyé.
Ok.
Bu fekkee am na ku mu gis pour mu ñëw Sénégal, foofu lay tibbee suuf boobu jox ko ko, bu ñëwee mu jox la ko. Soit loolu bu mënta nekk, nga fexe am suufu aéroport, andil ma ko, ma def ci li ma ciy def, jox la ko, boo ko sangoo ci kàttanu Yàlla di
Waaye suuf jamono ji yombul de.
Waaw,
Dangay gis entreprise boo dugg, aéroport si boppam lépp dañ koy karale.
waaw, lépp dañ koo karole, mais nag am na nooy waxtaanee ña fa nekk, wala nga ñëw ba ci buntu kii bi rek nga tibb ko. Moo tax léegi damay wax toujours ne gars yi loolu lañ xam, moo tax foofu yëpp.
Ah bon, loolu lañ xam.
Waaw, ñoom ñoo la gën a mën a dem ci sëriñ, loolu foofu yëpp dañ koo karole. Moo tax tey fi mu toll nii pour nga am ci suuf bi day jafe.
Waaw.
Waaye fexeel gis ña fa nekk. Man suuf bi am naa ko. Waaw, boo ñëwee damay bind li may bind rek jox la ko nga dem jëfandikoo.
Ah d'accord, kon ku koy ut am ci jafe-jafe bu ñëwee yow am nga suuf.
Waaw, bu ñëwee man am naa suuf bi.
Xanaa kon li muy weccee ko cher na de wala?
Non, seerul, ñun suñu mbir seerul. Waaw, na ñëw rek.
Ba ci yeneen ak yeneen yi.
Waaw, amuñ lenn loo xamante ni suñu mbir maanaam seer na. Waaw, ndax nit ñi tamit mbir boo koy def danga ciy jiital Yàlla, danga ciy jiital Yàlla. Su ko defee lépp lu ñëw fekk ci la rek nga xam ne lii moo la ci fekk si.
Ok, kon daal képp koo xamante ne rek tukki da koo sonal mu am ci jafe-jafe bu ñëwee seet si la daal ba nga bindal ko loolu kon daal day naaw, day jël avion bi.
Bu ñëwee day dem, day dem, day dem, day dem incha allah.
Waaw, kon loolu leer na. Waaye ba tey ñu ñëwaat rek ci xam nga ñaan moom jafe-jafe yi dañoo yaatu, sànq wax nañ ci waxu jigéen ñu ñàkk jëkkër et tout, ba ci xam naa dinañ ci gën a ñëwaat sax mu gën a yaatu, mais am na léeg-léeg loo xamante ne nee nañu rab moo koy def, li ñuy wax faru rab, lu mel noonu tamit mel na ni Serigne Babacar moom Yàlla may na ko ci de.
Trop. Waaw. Waaw, faru rab bari na jigéen ñi muy sonal. Da léeg-léeg di nga seetal ni li ciy njëkk a feeñ mooy rab moo koy gàllankoor.
Mais loolu mënu moo koy faral di indi, bëri na jamono jii de.
Torop torop torop. Yenn dox heure yi bokk na ci, yenn colaay yi bokk na ci. Am na ci jigéen ñoo xamante ni ñoom naba maay la ñuy dund. Waaw, bu fekkee ne léegi yow naba maay ngay dund di sol li ngay sol génn, ni la xale yu góor yi di nobe noonu la la jinne yi di nobe. Am na benn émission maa la koy wax, maa la jinne dafa am lu mel ni Mouhamadou Diisaan ak Mouhamadou Xaxawi, ñooy kilifa jinne yi. Mouhamadou Diisaan mooy kilifa jinne ñu kii jullit ñi. Mouhamadou Xaxawi kooku mooy kilifa jinne yi nga xam ne kaafir la, yéeféer yi. Waaw, jinne yi nga xamante ni ñooy dugg doomu aadama yi di leen di sonal, xale yi jigéen yi di leen sonal, jinne yooyu Mouhamadou Xaxawi moom mooy seen kilifa. Comme ni nga xam ne ñun noonu la ñu amee kilifa, ñoom tamit noonu la ñu amee kilifa ñoom. Mouhamadou Diisaan depuis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi la ñu ngi dund. Mouhamadou Xaxawi moom tamit gudd na fan, doonte fekkeewul jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bu fekkoon ne jinne amul, Yàlla du ñu ko jàngal ci alquran. Ndax boo demee Yàlla mu ngi wax ne qul uhiya ilayya annahu sama nafarun minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amana bi. Kon Mouhamadou Diisaan boobu, kon moom bi mu déggee alquran ak gàngooram rek, ñoom dañuy ñëw jébbalu ci carrément ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la, waaye mu mel ni loolu yi sonal li nga ko waxee sol gu bon geeg dox waxtu yi, waaye daal loolu bu amee comme dañuy wax souvent jàngoro boo gis am na saafara, bu ñu ñëwee yaakaar naa am na loo leen di jox.
Waaw, Yàlla wàccewul benn jàngoro te wàccewul koy saafara, nga xam ak nga ñàkk koy xam. Waaw, lépp loo xamante ni dal na la, moo xam jàngoro wala leneen, Yàlla wàccee na li koy saafara.
Parce que ñi mu sonal dafa bëri de, waaye ku ci jëflante ak yow mel na ni da dina ko bàyyi carrément.
Bari na, da koy bàyyi définitivement. Am na lu ñuy bind ci wasamaay wa taarix, danga koy def bu góor bu jigéen bu ngunu ngar, mu ànd ak sumitu jaan. Maanaam léeg-léeg xam naa dina am ñu koy jaay nag, waaye da ngay jël sumitu jaan boobu moom ngay jël nga bind wasamaay wa taarix yi ñetti yooyu ma wax la, nga jox ko mu sangoo ko jigéen, bu dee jigéen.
Ok,
Am na noo koy bindaatee tamit jox ko mu takk ko, bu fekkee jigéen bu yor faru rab la, loolu moom rab bi day daw génn dem yoonam.
day tàggali koog moom. Yaakaar naa loolu leer na. Xam naa comme temps bi li ci des bëriwul sax, xam naa dinañu gën a toogaat ci yeneen jotaay gën ko yaatal. Ma bàyyi la rek nga wax sa kàddu gu mujj, waxaale adresse bi ku soxla Serigne Babacar fan la koy fekk wala numéro de téléphone bi rek fan la loolu.
Waaw, sëñ Babacar moom jaam Yàlla ci jaam Yàlla yi, ndax li Uwaysu Qarani yi waxoon Seydina Omar bi mu ko seetsee, mu ne ko xisa bu gudd la, xam naa dañ koy tënk ndax temps bi comme jeex na. Uwaysu Qarani yi moom loolu la doon wax, boo ko laajee mu ne jaam la ci jaam Yàlla yi, waaye Babacar tamit jaam la bu nekk ci biir jaam Yàlla yi. Kon ñu ngi gërëm képp koo xamante ni yaa ngi jëloon sa temps di ñu seetaan, topp ñu ci suñuy site bi, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Di nuyu, di la nuyu yow tamit, di am kontaan ci yow bu baax a baax, di wax ne képp koo xamante ni jël na suñu bëgg, soxla nañu mu jël suñu adresse bi, Babacar Dramé, 77 630 40 77, wala mu woo ñu ci beneen numéro bi 77 295 00 72. Xam nga léeg-léeg di nga jàpp beneen téléphone bi nga fay ko, bu ñuy woowee ci 295 boobu 00 72, Yàlla mën a def mu jot
Dëgg la, waaw. Fan la ñu fekk sëñ Babacar?
ñu ngi ñuy fekk Ouest Foire, Ouest Foire foofu la ñu fekk ci terrain ci est kii bi, tali Waly Seck bi. Waaw, defe naa foofu moom ñu bari xam nañ ko. Tali Waly Seck yi, bu ñëwee ba foofu rek, bu wootee rek après dinañ ko jël si, incha Allah, soriwuñ ko boobu.
Waaw, sëñ Babacar, maa ngi lay jaajëfal. Waaw, waxtaan bi am na solo. Xam naa ni macha Allah bu ñu continué woon sax dinañ fi, waaw, dina gën a yaatu, waaye comme temps bi moo ñu xoj. Kon yéen mbokk internet yi, mu nekkoon rek li nga xamante ne moom lañ leen indiloon ci seen émission jotaayu xam-xam, fi nga xamante ne rek moom mooy seen site internet radiotalibé.com, wala ba tey seen chaîne YouTube rek, boo leen fa duggee di rek Talibé TV, di ngeen ko fa fekk, muy ay waxtaan yu am am solo, macha Allah. Ku ko bëgg seetaan rek, boo duggee foofu di nga ko gis. Kon tey amoon nañ mbégte nag dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Babacar Dramé. Dégg ngeen li nga xamante ne tamit moom la fi wax, yaakaar naa ni boo ngeen ko déggee dina am jàngat bu baax a baax wala ci def. Kon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi, di leen dégg daje rek ci yeneen i jotaay.